Mal de.
Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy déglu, bisimilah.
Baa yaa ngi ci jàmm bu baax. Li ma am ci lu ma lay leeral mooy mbir mi damaa gis gars yi di ko wax ci 2024 bi, 2026 bi ñu nekk nii. Bamba Jigi, sama premier problème ak moom mi ngi nekk 2023, ca boobu feeñu ko ci télé yi, amagut baas Dakar, amagut baas Thiès. Dafa am benn waay bi ñuy wax Petit Simbo, ñu ko woy Seydou Rastaman, Seydou ca mu dëkk Mbàkke. Boobu maa ngi réew mi. Sama jarbaat la wax na ko damaa yor benn parfum boo xam ne jinne yi dañ koy naan, parfum bi mi ngi jar 3 millions 500. Di confirmer booy bi, topp booy bi, topp booy bi lépp. Ma nag 3 mois booy bi woo ma téléphone di ma leb xaalis. Ma ne ko loo ko dee, nangu maa leeral. Ma di ko enquête, di ko enquête, booy bi teg ma pression. Ma dem benn instant, ma ne ko léegi 3 millions 500 yi nga soxla, loo koy doyee? Mu expliqué ma ne dafa am benn maaraab bu may seqal ay liggéey, moom laa koy jox. Ma ne ko jox ma numéro maaraab, mu jox ma numéro Petit Simbo. Seydou wax ak man ba pare, ma ne booy bi kii day dun. Mu ne ma noonoo, am na sama benn jarbaat, am na sama benn xarit boo xam jarbaatam la ko njëkk liggéey, nangam nangam. Seydou envoyé ma ay billets, envoyé ma lu ne. Bi ma nee ba xam ne lii ay nax la ca booy bi, xam naa su ma ko joxul xaalis bi te mu yàq sama diggante ak moom, ma jël numéro Seydou, transféré ko 3 millions 500 francs CFA. Daal di woo booy bi, capture ko, yónnee ko, ne ko yónnee naa ko Seydou, xaalis baa ngi noonu. Loolu mi ngi nekk 2023. Bi ma ko yónnee xaalis bi, booy bi dem kër ñoom Seydou Mbàkke. Seydou ne ko demal ba ginnaaw suba, demal ba suba, demal ba ginnaaw suba. Fekk boobu mi ngi waaj daal na cëpp, jóge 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 Mbàkke dem Dakar tëdd fa. Seydou jaaral ma, man ma jënd billet wàcc biir Sénégal, man ne cëpp biir Touba gi ma dëkk, def li may def ba noppi. Wax naa la ne jamono jo man wax naa la ki ma doon, wax naa la sama waajur, wax naa la lim jiite ci réew mi jamono jooju ñëpp bu sax lii ñu ko teg, lii mu doon ni jiite ko ci réew mi boobu doonugu ko. Bi mu ñëw ma contact Seydou, appel normal, mu jël ma ndax balogu da balogu booy bi. Ma ne ko man la ki la yónnee woon xaalis bi may nekk réew ma. Mu ne ma après, ma ne ko sama rakk bi xaalis bi mu la joxoon man maa ko yónnee, li mu bëgg na amu ko, comme que loolu la delloo ma xaalis bi. Mu ne ma soo ma wootee laaj ma xaalis dinaa nangam daan jaar fu ñaaw. Ma pare ci. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ko am problème. Ma def samay recherche ba xam ne Seydou mi ngi Thiès, ma def sama recherche ba xam ne day nekk Petit Mbao, ma def sama recherche ba xam ne day nekk Almadi. Ba mu boolee def li ma war a def lépp, jaar fi ma war a jaar pare, mu xam ne man maa ngi koy topp. Xam naa nag am na ko jox information ne ko am na ku ñëw ci kër gi doon la seet si, ànd ak gendarmerie seen kër gi nekk Mbàkke. Fekkuma ko fa. Ba mu ko fekkoo, ñu ne ma dem na Dakaaru. Xam naa ñu jox ko information bi, moom it mu jël sama numéro jox ko Bamba Jigé mii. Bamba Jigé woo ma ne ma yow yaay Seexuna? Mu ne ko waaw. Mu ne ma ñaata la Seydou yore? Mu ne ko 3 millions 500. Mu ne ma xam nga ne boo demaatee kër gi yóbbu fa ay policier, bisab tey boo tëddee doo yeewu. Mu ne ko dun nga barke Seexul Xaddim. Mu ne ma soo xëyee suba doo dox. Après mu ne ma woo ma appel vidéo, mu woo ko appel vidéo, mu woon ma benn xar bu ñu tëral ci lu mel ne saari butit, ay butit yooyu, mbaq yooyu di sotti sàngara di lakk sikki jaakaa, xaw ma lan di wax. Ma ne ko nangam laa tudd, sant nangam, sama waajur mi ngi tudd nangam, sant nangam, sama yaay mi ngi tudd nangam, sant nangam. Loo man ca man tey soo coupé nii may waxee yow bu ma fanaan. Mun maa mun a waaw. Mu menacé ma, wax ma lu ko neex, daanaka su ma xëyee dinaa dem Guinée Bissau yóbbu la ci jalan yu mag yi, ndax xam naa ne yow da ngaa am sëriñ, ndax li ma doon def ci yow sotti, waaye Bissau laa la yóbbu. Mu xëy ànd ak Seydou dem Guinée Bissau, xum lu mu fa doon wut nag. Mu waat ma ci appel, moom leer na ma ne fii Guinée Bissau la. Man a pat déglu ko. Moo nekk nii 2023 laa lay wax de, waxuma la 2024, 2025, 2026, problème yi tam 2023 laa lay wax. Bi Yàlla dogalee loolu, mu dem ci jalan yi def la muy def, nee na ba ñibbise man déewuma dara jotuma. Man maa dem Thiès booba sama benn collègue waajur, du ma tudd turam ndax kilifa la ci réew mi, ma woo ko expliqué bi, mu boole ma benn section recherche bu nekk Thiès. Ma dem ci waa ji, waa ji wa laaj ma fan la dëkk Thiès, man ko xamoo ko. Waa ji def ay dugg ci seen machine, am lu mu def, ne ma yéegal ci oto, ma ànd ak moom yéeg ci oto bi. Moo dem ba kër gi nekk ci Thiès, xuma ban région la ci Thiès, xuma daaru nan, dugg seen biir kër, fa la fekk Seydou, fekk fa doomu xaj ji, fekk fa jabari Seydou ku ñuy wax Penda. Penda laa wax, Penda la tudd. Ñu leen nuuj mënoote leen, jël benn affaire bu ñu yoroon ci leket, jël leen indi leen section recherche bu nekk Thiès. Ñu ne kii lu ngeen séq ak moom? Ñu ne ñun séq ñu ak moom dara, benn waay lañ doon liggéeyal, mu dugg ci ne ko man sama papa homme de tenue la, xaw ma dinaa la tëj. Booy bi moo ko fay xaalis. Ma ne ko booy bi fayu ma xaalis, xaalis bi mu ko transféré, ma génn sama compte, sama compte, wan ko transfèrement bi ci numéro Seydou bi, ne ko kii laa joteel. Moom Bamba Jigi mu dugg ci menacé ma ne dama fa may rey. Appel vidéo yu ñu doon def, ma capture ko, yónnee ko, wan ko ko.
Mun ma xaalis ñaata? Mën na ko 3 millions 500. Mun ma mun waaw. Mun ma lu ñu seq? Mu ne ko sama jarbaat moo ne daa am soxla ci moom, naa ko lebal mu jox ko. Mu ne ko man kii wóolu mu ko, mu forcé ma, ma jël xaalis bi yónnee ko ko pour man ma am trace bu leer na xaalis bi xam naa ne kii da ko lekk, mais du lim def li mu am du ko bëggal. Moom mi mu dugg ci menace am, ñu jàpp ko ak janaa bi mu toog. Moom Bamba Jigi mu ne gendarme yi nan ma may man ak moom ci benn néeg daa une heure de temps mu wàcc lu ëpp 1 milliard fay ma. Ci biir police bi laa wax muy wax lool Thiès. Commandant bi waaye wax ko fu lu bon na ko yow xanaa ñun dañoo yëpp 1 milliard boo ko mën na wàcce da nga lekk 3 millions 500. Na ko noo ko liggéey mun daa am benn parfum bu ma jënd. Commandant bi ne ko léegi mën nga ko, mu ne ko waaw. Mu ne ko néeg baa ngoog. Mu ne nañ ko jëndal sàngara, sa waay jëndal ko sàngara. Mu toog ba caag mu ne nañ ko jëndal béy yor ñeenti béjjën. Commandant bi xool na ko dañuy téegal sa nday béyu ñeenti béjjën. Yaa ngi dégg? Léegi non, léegi lii yow lan nga jotee kii, yow kii jot. Mën na ko man sequmaa yóbbu benn, mën na ko billet bi ma jënd yaa tax ma jënd ko, yaa ma tax a ñëw ci réew mi. Léegi Seydou mën ngaa fay? Seydou nee na mënu fay ndax yoru xaalis. Léegi bi Yàlla dogalee loolu am, sama collègue ba boobu na ma anam, mën na ko jàpp nañ leen mi ngi nii. Mu ne ma léegi lan ñoom nee na yorun xaalis bi la war a fay ci ñi bu ñu leen defee rek xam naa doo jot sa xaalis, est ce que mën nga leen a bàyyi pour ñu la fay par fin de mois? Mën na su ma gisee garantie nangu naa ko bàyyi. Am benn xaritu bu moom Bamba Jigi, benn xaritu bu benn 200 000 francs CFA la ma jox ci bureau fi ñu toogoon, benn 200 000 francs CFA, xaalis bi des 3 millions 400 quel 200, 3 millions 200, ndax 3 millions 500 la. Man leen li mënuma koo muñ. Commandant bi ne ko doon lay defeere ci foofu rek. Avant ñu fi jóge rek, am na beneen waay bu fi ñëwaat porte plainte ci 15 millions. Fi mu toog laa wax, fi mu toog benn waay boo xamante ni suur ba muy dem seen kër Touba dafa yóbbu, dafa ànd ak gendarmerie, dama ko faa fekk muy jooytu. Ma fekk fi benn xale bu jigéen bu ne ma yor na ñaari doom, yor benn mbuus, am lu mu yor na kii moo ne ko woon suñ sëy ak yow bu jëlee sa monnaie def ko ci mbuus, boo xëy suba indil walis ma wàccee la ci 25 millions francs CFA. Ñu jël ko, ñu woo ma, déglu ma, bindal ma PV, bindal ko PV. Comprendre ñu ne waaw, ñu ne dañuy defee rek. Ñu ne Bamba Jigé yow kii dañ lay toppee menace de mort. Man ne man Bamba Jigé kam ko dafa ma tëkkoo ne dafa may rey, man dama ko bëgg a bàyyi ba mu rey ma ba pare, man ba mu rey ma ba pare, man def li ma def ba pare, man suñu jëm bopp su yoon door ñu àtti. Mu ne fa di ma jéggalu, damaa yorug njaboot, lii mu ci doon dugg, lii mu dugal di ma barke Seydina Muhammad sukk ci samay tànk. Moom Bamba Jigé mii dama baal ba ma baal ko, billahi lasi laa ilaha illa huwa. Ma ne ko baal naa la ci Yàlla tax, mais soo paree yow comme que soo doon ci kaso bi ci nee nga da nga ma doon rey, yow bul continuer, toppal sama nga dem rey ma. Bamba Jigé noonu dama noonu ba ma génnee ci bunt bi, gis nga su ma teeloon a gis jabar Seydou, Seydou laay bàyyi, borom millions yi laay bàyyi mu dem, ma tëj kii. Dama na tël rek yem ci Penda. Penda di jooy, lu mu waxut amut. Man sama jëm bopp laa maa jël 15 000 francs suur boobu jox ko jabar ki ma tëj, man maa ko jox 15 000. Wël bi duggaat ñibbi si. Yenn saa yi damay toog semaine muy 10 000, muy 20 000, ma koy may xaalis. Mu wax ma maanaam nga moom jëmmi ji li mu koy def, kii nekku jëkkëram. Waaye yenn saa yi Seydou day dem liggéey wàcc ko fa, moom mii day tëdd jabar ki nga xamante ne bii maanaam nga ñoom ñaar ay feral lan moo ko fat. Xal bi dama laa jaaral ci tur, suñu weedee ne li may wax du dëgg, nan ma porte plainte, loolu kay leer na. Mu ne ma moom mii yenn saa yi jëkkër day dem, moom moo koy tëddee, te jëkkër dem na benn instant xam na ne kii moom jubul, te xam na ne moom day yegg ci muy ñi mu ko koo wax bi benn suur xaw na ko junj yu mel noonu, mu ne ko bu mu jëm kaw. Te boobu ñu ngi Cees, Seydou ñu taxaw tribunal, su mu taxaw am na fa quatre plaignants yu bokkut ak man, mais ñooñu dañ leen a jàpp ay malfaiteurs, ndax ñooñu ñoo ko doon liggéey loo xam ne yoon da koy tere, ndax wàcc bi xaalis amul benn nit bu ko mën, dañuy fen. Banque rek moo am droit ñu affaire mercure la. Man li ma jot war moom sama xaalis laa ko yónnee sama rakk bu amoon ci jafe-jafe, mu envoyé ko man 3 millions 500 laa ko doon toppee. Ñooñ yoon di leen a daan xuma ay 2 mois, moom Seydou ñu tëj ko 3 mois ak surtout 3 mois, 6 mois, 3 mois ferme, 3 mois surtout contre par corps. Bi mu génnee 3 mois yi, ma dem dugal contre par corps bi, ma xam ne maa ngi wàcc kawam, Bamba jël ko yóbbu ko Guinée Bissau. Daan ne ma nee na moom moo ko fay, mais naa ko may dans une semaine dana fay xaalis bi. Ma ne ko yow kun tëj 3 mois mënoo ko fayal, bu génnee dans une semaine foo ko fayee la. Ma topp ci topp ci bësante ba affaire bi mujj, damaa mujj bàyyi lépp mu sedd. Léegi li ma la bëgg a xamal pour mu jox la benn site bu ndaw, képp koo xamante ni def nga Bamba Jigé dafa la tëdde, nga am preuve, ngay jigéen ngay góor, nga ragal, abonné ci man, nga yónnee ma sa numéro WhatsApp. Man laa wax, man wax naa la ki ma doon, wax naa la kan mooy sama waajur, nëbbatuma, làqutuma, damaa xam dëkk bi, am fay droit, xam fi may jaar. Képp koo xamante ni bi Bamba Jigé dafa def nag su dul noonu, ñibbisi naa. Comprendre? Soo ma jëlee PV nga am fit, ngay jigéen nag laa ci li ngay wax doon dëgg. Soo nee da ngaa ragal, Mën naa laa porter combat. Su laajee avocat, mën naa laa jël avocat. Soo amee say preuve, mën naa laa tegal preuve. Barke Seydina Mohamed, boo yoree preuve yi, barke Alxuraan, yoon teg ko loxo. Ku ci pare kay, bismillah. Ñoom jigéen ñi wax, fekkee duunu, fekkee dañuy fen doon ñi nekk ci laay fi ne maanaam nga kii dafa jàmbaar, doon jàppale Sénégal ci Coupe du monde. Ñoom nañ jël sama numéro, jox naa la, bu la neexee nga épingle ko fii. Ku ci wax na li nga waxal du dëgg, dama ne la 2020, 2023, kenn xamu ko. Moo ñëwuma ci 2024 yi de ak 2025 yi de, naan dafa 2023 laa njëkk a am ak moom problème. Ca tey jii yónnee naa ko message WhatsApp na ko man la xamal naa ne Yàlla dana ma atte ak yow, ndax menacé nga fi, tëkk woon nga ma fi, te ki ma yoroon sama xaalis yaa ko jël nga rawale ji ko, te dégg naa seen information ca Bamba. Man waa man ko am na lu ma yor ci yow loo xamante ni bi su ma ko éclaté génn ko ci at mu bees mi 2026.
Te ba léegi deewoo. Ma ne ko te ba léegi deewoo.
Ba léegi de maa ngi dund. Te 2023 la woon. Man nag information yi génn ci yow nii, ma ne ko barke Serigne Saliou Mbacké.
Bamba Jigi, Bamba Jigi bi fel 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 sax mënu kaa rey. Ñii association de malfaiteurs lañu, ay dóorkat lañu, ay fenkat lañu. Fu mu ne nii seen affaire mooy yàqu. Léegi dañuy fay ay yenn booy influenceur ak booy yi nga xam ne seen ndey sëyuñu seen kër bàyyi, ñu bëgg toog ci TikTok bi di naan dañuy amerde nit ñi naan Kaliphone. Ñii, est-ce que ñii ñëpp dañoo mën a fenandoo? Sénégalais yéenay suivre seen diggante Ñii intervenir démb ba tey, est-ce que ñii ñëpp mën ngeen leen wax ay fenkat lañu?
2023 laa wax kay man.
Waa ji di wax ni mu ngi Italie. Waa kii nekk Italie, ban lu mu joteeg Bamba Jigi ba di ko fenal? Li mu wax fii depuis 2023. Kii ma leen tegal sànq, tailleur la, tailleur international bu doon ñëw France di ñëw yor ay visa am, mais dafa bëggoon dem États-Unis. Am ku ko ne dam lay booleeg Bamba Jigi, bu la ñaanalee nga am visa. Mu dem foofu, gis nga lu ko Bamba Jigi def, triandé ko, wax affaire waxu ma niw. Kia bi ma leen tegalay audio am démb, Kia mu ngi ci TikTok bi am 600 000 abonnés, di entraîner, yor boutique am di jaay. Kia tamit wax na même chose. Xale bu jigéen bi nekk Thiès wax na leen Bamba Jigi tëddee na ko ak frère am. Ki fi dugg léegi léegi tamit ma tegal leen te mu ne Bamba Jigi ubbi na tubéy bi. Kii bokkut ak xale bu jigéen bi bokk Ndar, bokkut ak ñaar ñii woote démb. Y a d'autres personnes, même jabaru Bamba Jigi dina ñëw ci mbir mi, parce que Bamba Jigi daf ko doon dóor di ko toroxal. Moo nekk ni Sofia. Sofia nekk nii, mook Bamba Jigi tàggoo nañu. Bamba Jigi daf ko doon dóor, di ko méttital, di ko buntu xatal. Moo nekk nii. Information yi mu ngi gën a ñëw pour ngeen xam ne waa ji ngeen jàpp ne walliw la. Waa ji yéen Kaliphone fu mu dugg, yéen xam ngeen ne sama gars yi xejuma seen kaw waay. Bu ma gisee yenn kañe yi di live di am ay 200 personnes ak 150 personnes, ngeen toog foofu di taf Bamba Jigi naan kii dañ ko war a jox mérite Sénégal, yéen a toj seen lu bon. Kii ban mérite lañ ko war a jox Sénégal? Bu kattoon seen yaay dinañ ko di ngeen toog ci TikTok bi naan nañ ko jox mérite biir Sénégal. Kii xale yi jigéen yëpp jeexal na leen biir Sénégal. Une, deux, trois, mu summi tubéyam bi, génnee kooyam bi, dugal ko si gémmiñ xale yi jigéen ñi. Minute bu ne mu ne maniw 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 maniw. Kii bopp bi wérul, kii daanu, gis ngeen bëtam yi. Kii waa seen diggante ak seen borom. Sénégalais yi, kii nii ban nitu booy taxaw ne nitu Yàlla mel na nii? Xanaa kon Yàlla moo amay nitu bon. Kan la Yàlla sunu borom di def ci yow leer, def ci yow xam-xam, sa kanam gi mel nii? Xanaa kon sunu borom nag, wax dëgg fa Yàlla, nu muy jëlee tubaab yi, jël américains yi, jël chinois yi, jël japonais yi, def si ñoom leer, kanam bu leer naññ. Ñun ñu am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanam gu leer naññ la yor, rafet, taaru. Yàlla am ay nitam, ay nitu Yàlla di mel nii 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 nii, xaw saw mel ni ay buujumaan. Yéen ngeen bëgg taxaw si TikTok bi naan Kaliphone ngeen di defanteel. Yéen a gën a tax ma téegal nday Bamba Jigi. Bu doon man ak man dong ba mu ko defal la vidéo ba, dama si doon pare. Mais bu ma génnee si TikTok bi gis ay doomu sarab ndeem, ay doomu catulal di taf Bamba Jigi naan Bamba Jigi sël, naan Kaliphone fenkat la, Kaliphone dañ ko fay. Ku ma fay, génnee leen Wave, kan moo ma fay? Ban sëriñ moo mën a nekk Sénégal di ma fay ne ma yàqal ma Bamba Jigi? Kooku ndeyam juddoogul. Des victimes ñoo dajale ñëw ma portel leen seen combat. Man li ma sañ booy yu bëri TikTok bi sañuñu ko, ku dul Bamba Jigi. Buñ ma ko andilee ma téegal ndeyam fii. Xanaa kon xamu leen kuy Kaliphone. Bu dee mën nañu rey ban naa faatu. Ba ñu toogee fii wax seen waa jooju noonu, xaw ma lan, Sëriñ Modou Kéemaan, Sénégal yëpp ko ñëpp ragal ko, naan mooy gaynde Kéemaan ak ay biisu ngoone di ko invité 2STV. Ba mu amee problème ak jabaram si suuf, dama ko woo di négocier pour ñu lijjanti ko. Mu may naan hey, faalewu ma la, may gaynde Kéemaan. Damaa ñëw taf ko fii, toj cottu ndem bien bon. Ba léegi sama bëñ méttiwul. Yéen a lijjanti ñooñu, yéen a ragal ñooñu, ñu leen di xëbal naan ay may gaynde Kéemaan ak may Sëriñ Modou Kéemaan, dam lay soppi golo, dam lay soppi bukki. Ban Sénégal ndey moo mën a soppi nit bukki? Xanaa yéen wóolatu leen suñu borom. Nit mënu ko soppi golo. Loolu ay luxus la, ay film. Dañuy jël luxus, jël benn këyit defaat ko golo rek, ngeen di yii xaaral ma daw balaa ñu may soppi golo. Yàlla sunu borom bind jaamam, nit taxaw ne mën na jël jaamu sunu borom boobu defaat ko golo. Xanaa kon nit boobu def nit golo mën na fekk nit ku dee mu dekkil ko. Yéen du ngeen nekk ndeyam ay nit, ngeen andi seen xel bi, ngeen di koy mbalax muy tulleeku.
Xanaa bu ñu mënoon a jékki-jékki def nit mu nekkaat golo, ñu mën a taxaw buntu banque CBAO ba lay def nii def nii ba xaalisu banque bi yëpp génn, ñu dugal ko seen biir 4x4 ñu dem. Xanaa bu ñu mënee soppi nit def ko golo, ñu mën a génne Bassirou Diomaye Faye ca palais ba ñëw dem toog riiju, ñoom ñu nekk président. Ñii si yéen la ñuy dund, si yéen la ñuy fayee seeni loi, si yéen la ñuy amee lu ñu ndékki, si yéen la ñuy amee lu ñu reer. Lan moo tax yenn Sénégalais yi seen mentalité yi nekk mentalité seen xel yi? Ñu nag mala yi suñu diggante mooy xel. Yàlla dafa jël xel jox ko doomu aadama, jël mala yi dindi seen xel. Bu dee bëggatu leen am xel, nekk leen ay mala, béy sax leen gën. Dof yi ñëw ngeen imposer leen. Waaw waaw, Bamba Jigi moo ñu andil coupe bi, sarap ndeem. Kii bu ñu andilee coupe bi, nañu andil coupe du monde bi. Kii bu ñu andilee coupe bi, xanaa xiif bi mën na ko dindi Sénégal. Xanaa waa Pikine yi toog buntu Pikine di sonn di jaay ay café Touba, bu ñu xëyee suba dootuñ fa gis jaaykatu café Touba, dañuy fekk ñëpp di jaay miswi. Xanaa ñii nekk mbalitu mbëbës di buuju ci mbalit bi, ñii bu ñu mënee dindi as waaye bu leen ñu sonal, waaye bo saa waaye ba xoola génn leen seen i ñàkk fayda yi ngeen nekk. Fii képp ku fi toog di dóor dañuy toj sa lu bon. Bu ngeen ragalee, ñun ragaluñu. Ñun suñu borom bi la ñu ragal, du ñii. Ñii lu ñu ndekkee démb sax xamuñu ko ndax sàngara. Ñi fi dugg yëpp témoigné nañu ni dañuy mandi, dañuy tux boon. Man ku ne sëriñ la di mandi di tux boon, kooku mën nga ñaan Yàlla luy, mais xanaa du Yàlla mooy nangu ñaan. Ñii ban leer a nekk si ñoom? Ngeen bëgg sonal nit ñi. Kaliphone dafa soxor. Ma gis doomu xaram googu nekk Fatick naan moom mooy sëriñ xaw ma Fatick, xaw xam nga mosuma dugg si moom, mais moo tax ma jël sama loxo bi roof ko si tuunam bi, te bu ma ko jugalee rek mu xam ne jugal naa ko. Xaw ma l'homme fort de Fatick ak xaw ma lan, ñoom ñëpp ay naan kàttu sàngara lañu, ay doomu xaraam lañ, duñu sarab ndeem. Bu ñu mënee nañu dimbali Fatick mu développé. Fatick a gën a arrière si Sénégal. Kaolack waxi noppi. Ngeen bëgg sonal nit ñi naan borom yetu or beeg borom yetu dëmm beeg borom yetu jinne ji. Du ngeen ñaf ndeem def Fatick mu développé. Ngeen tànqal nit ñi ci TikTok bi di duul chaque jour, ngeen génnee vidéo di fen di fen. Sëriñ bu mën amul jotu TikTok. Sëriñ bu mën du connecté wu sax WhatsApp. Sëriñ bu mën mu ngi ca ginnaaw ngeexoox ca àll bu am naaj ba. Ngeen mën a fen, ngeen di dund ci dof yi nekk ci diaspora bi, yónnee ay jëndal nag bu ñuul, nag bu xonk, ginaar bu bëla, béjjén, di fen rek. Sànq rek am na ku ma contacté: salaamaaleykum Kaliphone, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Man de benn sëriñ mu ngi tudd sàngam sàngam, lekk na sama xaalis gu bari, dama bëgg. Ma ne ko baax na si yow, na la rey. Man boo gisee ma génn tey di wax ci Bamba Jigi, katt yi muy katt xale yi jigéen ñi la. Waaye ku ñëwoon ne ma Bamba Jigi lekk na sa xaalis, sama gat nu nekk nekku si. Parce que toog naa fii devant tout le monde ne leen moytu leen sëriñu TikTok yi, moytu leen pettaawkatu TikTok bi. Da ngeen di toog fii déglu ñu ba mu neex leen, ngeen tëddi. Suba ngeen dem fees dell si sëriñ yooyu, ñu téegal seen lu bon. Après ngeen bëgg ñëw naan Kaliphone ku ma wax si waxu sëriñ lekk na sama xaalis rek ma toj sa lu bon. Nañ leen lekk yéen ñëpp, nañ leen rey. Comme yéen seen xaalis baaxul, da ngeen di laabu di jëmale si kaw sëriñ si, ñoom ñi di laabu di jëmale si suuf, nañ leen dóor. Man ku ma woo di ma naan ay sëriñ bi lekk na sama xaalis, dama ne na la téegal, na la rey. Comme yeewu leen. Bu ngeen ko deful ci bu Muhammad bi rek, yóbbu ko ci Iblis bi, du ngeen ay nit. Comme li ma ko waxee, saa Touba bii di ànd ak Modou Lo, démb rek woo na ma, waa Bamba Jigi bi ak seen groupe bi ñoo ko woo pour mu woo ma ñaan ma intervention pour ñu xool luñ may jox pour ma noppi. Xanaa kon ngeen xam ne ñii ay doomu xaraam lañ. Nañ déglu saa Touba, man preuve laay doxee, nañ déglu. Dina ma baal nag parce que preuve laay doxee. Pour yéen ñi di défendre Bamba Jigi, bu doon xam ngeen ne deful, du ñu ne nañ woo Kaliphone ñu bàyyi mu sedd. Déglu leen tuuti. Moomus yow mi dinaan xaw ma noo xaw ma lan ak lan, bu mu la bloqué doo seetaani live bi de, wala nga doxantu ji YouTube. Man li may def maa koy def. Ñu déglu saa Touba.
Sama benn grand nag bu ma woo. Vraiment ne ma daal, wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon nga jàppale ñu affaire yooyu. Wal ñu Kaliphone nga waxtaan ak moom. Ma ne ko wax dëgg Yàlla grand, rus naa la trop. Mais ki ma koy defal, bu ko jaroon ma defal ko, mais jaru ko. Parce que man mi di wax yow, woo na ma fii te defal naa ko lu ne, teraanga gu ne, mu woo ma fii di ma menace, dem ba naan moom dinaa boo moytu mbër boo àndal dinaa ko daane. Ba ma jotee ceeg moom ëppal ko.
Kan la?
Bamba Jigi.
Ah d'accord, ah ouais.
Waaw, ma affaire bi métti woon ma nag. Ba maa moom ñu am ci problème, duñ tuddante, mais grand bi ne ma même bu dul dara da ngay xool ne ñun moom am na yéene ci Modou Lo tamit ngi ci affaire yooyu. Te yow nit moo ma woo na ma Sa Touba xamante naa Kaliphone. Ma ne ko kan la? Mënu ma noonu, mënu ma la ko wax parce que kooku. Te man xam naa ki ko wax parce que kooku moom it ñaankat la, mais ak ñoom duñ laale parce que xam nga gars yi moom. Waaw, parce que gars yi tellement que man ni ma meloon ci kanamu Sénégalais yi néew.
Audio yi moon na cinq audio. Sa Touba wax nañu plus d'une heure de temps.
Ay nitu Bamba Jigi ñoo ne Sa Touba xam na ma, dëgg la, xam na ma, sama xarit la. Mais ba ma woowee mu ne ma gars yi dañuy wax pour ñu proposer ma dara pour ma noppi. Sarab ndeem damaa bañ. Audio yi mën naa ko teg ngeen déglu benn par benn. Man lu may doy xaalisu Bamba Jigi, man ban intérêt la ma amal ma naan damay yàq Bamba Jigi? C'est-à-dire dafa def lu defuwut, ñu taxaw fii di ko dévoiler pour sénégalais yi nekkagul victime, pour victime yi na fi yem. Bamba Jigi lu mu nekkoon depuis des années, des années, katt na xale jigéen ñi bari biir Sénégal. Nii lañ koy waxee pour nit ñi dégg olof bi. Toroxal na yaay yu bari biir Sénégal, ñu bari nangu ñu ubbi seen gémmiñ parce que lu ñu leen di gëmloo, boo waxee ma boole la ak jalang bi mu rey la. Jël seeni kooy di ko dugal ci gémmiñu xale yu jigéen ñi. Léegi ñun ñu am courage ñëw dévoiler fii ne lii na arrêté. Ngeen waroon ànd ak ñun ci combat bi, partager live bi, dëgëral live bi pour ñu bañ ko def seen yaay yi, seen tante yi, seen bàjjen yi, seen mbokk yi. Ngeen taxaw naan Kaliphone aka bon, Kaliphone aka añaan. Man lu may añaan ci boromu bëtu sulaar yi, doomu sarab ndeem yi ñii, lu may añaan ci ñoom? Sama micro bi ba léegi mu ngi ñuul. Bamba Jigi bu dee xam na dara ak ñu mu àndal ak coalition ñu koy défendre, nee leen Bamba Jigi boobu ba léegi Kaliphone ça fait 4 heures de temps nee na micro bi dafa ñuul, defaat ko mu verte. Xanaa ku mën a def coupe nationale, équipe nationale gagné, xanaa kooku mën na changer micro Kaliphone bi comme dafa ñuul mu def ko bu verte. Waxuma rek mu rey ma, balaa mu may rey nañ ñëw mu changer micro bi, ma toog devant tout le monde ne ko baal ma ak, mais mënu ko. Di taxaw di naan day damay rey nit. Ban nit moo mën a taxaw naan day rey nit? Xanaa wóolutu leen Yàlla sunu borom mi sàkk doomu aadama, denc ko 9 mois ci biiru yaay. Nit taxaw fële xamul nuñ la juree, xamul naankatu sàngara, ab sulaar day doroge, bëgg taxaw naan ku dugg si man dama lay faat. Da ngeen tiit, yéenay doomu xaram. Combat bi bu ngeen si ragalee, ñun ragaluñ ci, te xam naa ne di ngeen recul parce que lii yoon dina def liggéeyam. Te balaa ngeen di dégg Bamba Jigi police woo na ko, tëj nañ ko ñef ndeem, bu mënee na génne boppam ci kaso bi, di ngeen ko dégg. Bamba Jigi bu dee mën na tey jii, ñaata multimilliardaire ñoo nekk ci kaso bi, na leen génne. Ngeen bëgg tànqal nit ñi. Bamba Jigi moo tax ñu andi coupe bi. Yéen a bon xalaat, yéen a bon, yéen a yées. Coupe bu amee ca Maroc, Bamba Jigi xam-xam bu mu mën a def ba équipe nationale jël coupe, mënul def xam-xam boobu ba Farba Ngom bee génn ci kaso bi mu jox ko 1 milliard, mënu ko. Ay duuli neen, ay feni neen, yéen a ñàkk jom. Kii jàpp xale jigéen ñi di katt benn par benn, sëriñu saay-saay ñu jàpp ko flagrant délit, ay témoins, xale yu jigéen ñi di am courage pour bëgg wax leen ni que kii doomu xaraam la. Yéen ngeen di ragalloo xale yu jigéen yooyu. Fu mu ne nii beneen xale bu jigéen mu ngi ci ligne bi, xaaral ma woo ko, xaaral ma woo ko, bu dee dina ma jël, xaaral ma woo ko rek, baal leen ma rek ma jël ko, may leen ma tuuti ma woo ko, ngeen déglu. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi Kali.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Waaw, bisimilah. Da nga ma bind na ma victime Bamba Jigi nga. Mën nga ñu reveniral Bamba Jigi, foo ko xamee ak nan nga la Bamba Jigi, lan la la def? Sénégalais yi ngi lay déglu, bisimilah.
Waa Bamba de, lépp luñ wax ci moom rek daanaka am na lu des, ndax man mii dama nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti yoo xam ne ba may dem si Bamba sama magama gunge, ndax dama feebaroon. Léegi jour bañ demee, ndax Bamba bi ma ko doon suivre ci ay combat, diggante combat Modou Lo ak Ama Baldé laa ko doon suivre. Léegi ma woo ko, mu ne ma ne man maa ngi Mbuur, danga ma fay fekk, dangay ñëw Mbuur. Boo ñëwee ba Mbuur, polisu Sali bi, appartement bi ak polisu Sali bi presque ñoo jàkkaarloo. Léegi biñ demee, maa sama sœur bi ñoo ànd. Léegi mu dalal ñu ci saal bi, mu toog ci matelas bi, ñu toog ci sees bi. Léegi mu ne ñu lan moo waraloon say tànk? Ma expliqué ko, sama mag expliqué ko. Léegi mu ne ma li nga wax de metti na, te yow xale nga, li ngay dund nii vraiment metti na, mais dinaa la jàppale ci kàttanu Yàlla. Li muy wax mu sérieux ci nag, barke Seydina Muhammad. Bi mu waxee ba pare, sama mag ni ko waa léegi ñaata ngay fayeeku? Mu ne ko man li may fayeeku benn prix la, duma wàññi te duma yokk. Sama mag daal di may xool, ma xool ko, ma sëgg. Mu ne ko Bamba, te nga kaa wàññil kii, li muy dund metti na de, te ci yow rek la am yaakaar, ni ma ne yow la moo tax ma gunge ko. Léegi mu ne sama mag 330 000, dans 3 jours ajoom dina faju. Léegi ah, sama mag ne ma comme loolu la, dans 3 jours, te moo ngi dëkk fii, ñoo ngi dëkk fii, soriwul, ah nañ ko fay. Léegi Bamba ñu fay ko, mais bi may ñëw daf maa jox benn butéel.
Benn butéel la ma jox. Butéel boobu benn fan laa ko sangoo. Deuxième jour bi sama mag bàyyi ma ci bitig bi, génn dem. Bamba woo ma, appel yaa ngi nii, mën naa kaa capturer appel yi ma woo. Bamba woo ma ne ma, ndax jour boobu sax li tax mu woo ma jotuma, dama wàccoon si bitig bi bàyyi téléphone bi ci kaw. Woo na ma presque lu mat cinq fois, ma yegg si mu envoyé ma message ne ma, moom message am mu sama téléphone, mu envoyé ma message ne ma woo naa la ba sonn jotuma la. Moo déglu message bi woo ko, mu ne ma ne waaw, comme démb nga fi ñëwoon, man engagé naa sa liggéey, waaye dama bëgg daa am sarax boo fi am urgent, maa ngi ci sa liggéey. Ma ne ko waaye man sama mag nekku fi te man la bàyyi bitig bi. Mu ne ma soxna si, Bamba daf maa yuuxu ba ma tiit. Mu ne ma soxna si, xam nga lan la, man duma sa morom. Mu ne ma danga ma sant liggéey, ma bàyyi sama yitte yëpp di la jàppale, lu ma la wax danga koy def. Man noonu laa tëjee, sama mag ñëwul de, noonu li ma yëkkati sax xaw ma ko, laal naa saafara bi benn fan. Ma daal di génn tëj bitig bi, laal jël caabi bi bàyyi ko fi, dem ci rond-point bi, dem retirer 200 000 jox ko. Boobu laaj naa ko saraxi lan la, mu ne ma da ngay jënd sept bëy ak six ginaar. Ma ne ko waa léegi te mënoo bàyyi sama mag bi bu ñëwee ñu dem jënd ko? Mu ne ma ne xam nga lan la, man du ma sa morom, su fekkee danga ma sant liggéey te wóolu woo ma nga wax, di ma yuuxu di ma fitnaal sax presque. Léegi may retirer 200 000 yóbbu ko. Bi ma ko yóbbu mu ne ma ne maa ngi yeggali liggéey bi, lu ci mën di nekk dans 2 jours dinaa la woo. Bi may sangu garab gi aw ma 3 jours, Bamba woowaat ma ne ma finalement liggéey baa ngi jeex, mais génneel sa sarax bu mujj bi nga nekk si jàmm, li ngay dund yëpp jeex. Mais ci deux bi ma yóbboo 200 000 yi, daf ma ne yow est-ce que xam nga ne li la dal dañ la kaa def sa kanam? Ma ne ko comme lan? Booba da doon tux ci néeg bi di naan ay sàngara. Man néeg boobu bu ma ci duggoon sax damay miir. Mais man su fekkoon ne man Bamba li ma lekkal ci xaalis mettiwu ma, mais feebar gi mu bàyyi sama yaram loolu rek ma metti, barke Seydina Muhammad. Léegi mu ne ma jàllaabeem bu marron boobu ñi may seetaan war nañ kaa mën a seede. Léegi mu ne ma xaaral toogal, ma toog ci sees bi. Fekk bi may dugg si néeg bi, xale yu góor yi, xale moom xale yu góor ki ñuy naan Biraan moo jël sama téléphone ak sama pochette. Boobu moom encaissé na xaalis bi ba pare. Booy dugg ci néeg bi, mu ñoo xale yu góor yooyu dañuy jël sa téléphone ak li nga yor, ñu ne la nanga ko teg foofu. Léegi mu ne ma mu ñëw taxaw sama ab yére bi mu sol, solu si sax tubéy. Mu ñëw taxaw sama kanam. Bi mu taxawee sama kanam daal di jël awraam bi rek seex ma ko. Ma ne Bamba lii la la? Mu ne ma ma ñëw bi si boppam laa soxla. Mais Bamba fi ma bëggoon a reyee mooy daa jël awraam bi dugal ko sama gémmiñ bi, mutul sax dëm. Bamba daal di daanu rek xoj sama put bi, ndax dama kaa bëggoon a yeb mu xoj sama put bi, affaire si jàll, may woccu rek. Moom si boppam moo ma téye si loxo rek yóbbu ma ci wanag bi, may woccu woccu yu metti. Bi may génn ci néeg boobu, Bira gis na ma, mu naan ma yow lan la, xanaa li nga fi guddee moo tax nga mer. Mais sama xol meertu ma woon, ma wax ma daal di dem. Jour boobu dama lu yë taxi ba suñ buntu kër. Bi ma yegsee ci kër gi tamit ba sangu ba toog, laata boor set maa ngi sotteeku, maa ngi sotteeku bu baax sax. Te moom avant muy jël xaalis bi mujj bi boobu amoon naa rendez-vous ambassade, war a delluwaat France. Mais man li ma muccal ci Bamba mooy sama visa laalu ko. Def naa sama demande, sama papier ba pare ko, dem ba jàkkaarloog ñoom war a déposer, ñu ne ma rendez-vous personnel nga jël. Rendez-vous noonu la mujjee yàqu. Samay papier yëpp a ngi nii ma jëlee woon rendez-vous. Moom Bamba troisième jour bi ma sangoo garab gi, mu ne ma tey nga am 3 jours, liggéey bi tey la war a jeex, mais butéel boobu 9 jours nga ko war a sangoo. Léegi génneel sarax bu mujj bi. Ma ne ko ay man Bamba yoratuma xaalis. Mu ne ma ne xam nga lan la, man duma sa morom, yow danga maa bëgg a yab wala nu mu fa demee noonu. Lan moo tax bu ma lay laaj xaalis ngay dof dof lu naan ma te nga commencé nga tax ba ma commencé liggéey bi. Ma ne ko Bamba, mu ne ma ah. Ma ne ko maa ngi ñëw foofu, mais li ma yor aw ma sax li ma laaj ak li ma yor du benn. Mu ne ma andi li nga yor. Ma ne ko yow sarax bi nga war a sarax bu mujj bi lan la?
Mu ne ma ne sarax bi presque liñ ci jënd mat na 150. Ma ne ko man 150 nekku fa. Ma si laa demaat sama compte, li fa nekk yëpp ma viré ko, muy 140 000 yi mujj laa viré Bamba, yóbbul ko ko direct. Bi mu jotee xaalis boobu ne ma suba dinaa la woo nga ñëw jël bagage yi, utiliser ko, nga nekk si jàmm. Si laa gëj a dégg Bamba. Dama koy woo, damay woo Bira te Bamba li muy yées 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 yëpp, am na benn xale bu góor bu nekk ak moom, waa Touba yi da day ànd ak Bamba, ndax fa laa ko fekkoon. Ñu bon lay liggéeyal, ñu soxor lay liggéeyal. Te kooku day bind alquran. Kooku saa yu demee ci saal bi yaa ngi ko fekk mu lal matelas mu ndaw bi di bind alquran yu normal. Téléphone am bi buy sone ay xasaayit yu wóor, mu leer la ni kii ngandum maamu Baay Faal la, murit la. Fi mu nekk nii ba tey jii ma lay wax, man sama doom weer bi sax jàngul ndax fayaluma ko école. Sama xaalis bi yëpp laa viré, sama xaalis bi yëpp laa viré ngir Bamba. Maa ngi nii feebar, mënatumaa génn, mënatumaa dem fen ndax infection bu bon. Te déjà bu ma toogee nii sama yaram bi day mel ni luy génne ay zaaru picc, ay zaaru picc. Bamba appel yi ma woo am na moom bariwul li muy envoyé nit ay vocal, mi am na ay vocal am yu ma yor moom numéro am si boppam moom Bamba ak numéro bi nga xam boo
Yónnee ma yenn audio yoo xam ne yu Bamba la, nga yónnee ma ko sama WhatsApp après ma teg.
Waaw.
Yónnee ma ko boo Ok, yónnee ma ko rek.
Moo ngi nii.
Yow bàyyil ba ñu paree wax bi, après yónnee ma ko. Xaaral tuuti, sénégalais yi.
Waaw.
Xaaral, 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 bul wax soxna si.
Waaw.
Sénégalais yi.
Numéro boobu.
Xaara, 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 soxna si, may ma tuuti, xaaral, yow noppil. Sénégalais yi, yaakaar naa ni kii waat victime bu bees la. Ñaata victime lañ leen fi tegalal? Ana yéen ñi doon défendre Bamba ci TikTok bi? Gis nga sama papa daan ne ma ne sa taat bi si yow la sax, yaa ko moom, mais bu ko wóolu ba di si weer cere, parce que boo jëlee cere bi nga nar a lekk nga ne xaaral ma nëbbu ko sama taat, booy jékki-jékki naan dur du la ko sax tàggu. Yéen ñi nekk France, ngeen nekk Tëngéej, xamu leen Bamba, fanaanu leen ak Bamba. Bamba di dem di def yëfu doomu xaraam, ngeen bëgg a taxaw si TikTok bi naan Kaliphone ak a bon. Jigéen ñi ñii ñëpp mën nañoo fen. Kii mu ngi nii di waat ci ay bakkanu doomam. Kii lu mu expliqué nii, est-ce que lu ñu sos la, lu ñu créé la? Ni mu koy waxee nii, ni mu koy argumenté nii, kii est-ce que lu mu complot Kaliphone la? Waa xale bu jigéen bi bu comploté Kaliphone, lan la siy gagné? Man dama mën a nekk France, ñëpp xam nañ ne liggéeyuma, ma naan damay fay xale bu jigéen bi pour ñëwal yàq Bamba. Man Bamba dama mës a wax si mbiru Bamba, même Coupe d'Afrique bi ba mu toogee ne day jox Lions yi coupe, da ngeen dégg ma ŋaang si, da ngeen dégg ma wax si, waxuma si parce que aw ma ak moom affaire. Mais bu ay victime ñëwee wax ma seen problème, j'ai plein droit, comme si réseaux sociaux laa nekk, ñëw téegal ko ba mu saf sap. Loolu laa def. Yéen ñii toog nag di weddi, c'est parce que du seen yaay moo dem ci Bamba. Te yéen ñi si bëri di naan Bamba sël, seen sœur dem na si Bamba, katt na leen benn par benn. Ñii dañoo ñëw ànd ak courage parce que ñoom ñëpp dañoo tiitoon, mais ba ñu gisee Kaliphone teg Bamba di toj lu bonam, gisuñu bëtu Kaliphone néew yi, gisuñu gémmiñam futtu, ñoom ñëpp nag ne xam ne lu dul Yàlla neen la. Ñii ñëpp maa leen jox courage. Ñii ñëpp maa leen jox courage parce que sénégalais koo si wax rek mu ne laa ñemewuma, dañ may liggéey, dañ may kortu, damay dof, damay gumba, xaar ma noppi, katt na ma waaye bàyyil ma noppi, lekk na sama xaalis waaye bàyyi ma noppi, parce que boo waxee dañ lay kortu, boo waxee dañ lay liggéey. Mais gis nañu Kaliphone teg leen fii toj seen lu bon bu ba léegi bëtu Kaliphone néewiwul. Ñii ne ah lu dul Yàlla neen la, li Kaliphone def xaaral ma dem defi jikko. Ñu am courage ñëw di alerter. Yéen ñi gëmoon Bamba yëpp ngeen war a jékki-jékki ne subhanallah, kii def ñu nëbboon boppam, xaaral ñu génn si kii, ndeke nit ku bon a ngi nii. Ngeen bëgg taxaw naan Kaliphone dafa soxor, Kaliphone aka bon, aka bañ ko siiw. Man lu sama gat si ku siiw, kii ban lay ra nekk ci moom Bamba bi? Kii bu doon lu mu nekk dëggu, lu dëggu la. Saa Tuuba tegal naa leen audio léegi te mun naa leen ko eggalil. Ñoom ñoo ko yónni, ñoom ñoo laaj waa si TikTok bi gars yi kan moo si xam Kaliphone ku ko mën a convaincre. Saa Tuuba woo ma, ñoom ñoo ko yónni. Saa Tuuba du xale, mooy ànd ak Modou Lo, non mag la, xëy na mu ngi suivre live bi. Woo na ma dem te du weddi, sama xarit la, mais du weddi, xam na lu ñu wax ndem ak moom. Bu doon ñoom Bamba mii si lu ñu nekk dëgg la, est-ce que dinañ yónni Saa Tuuba ne ko wol Kali? Dañ koy ne Kali na wax ba teppeeku, suñu yoon nekkul si moom, day fen. Mais ñoom defuñu loolu de, dañoo woote si suuf pour woo ma, pour jox ma dara, pour ma noppi. Ma ne sarab ndeem du ma noppi. Fi ma toog nii 3 millions ngi nee ma sànni fee yu ma soxlawul dara. Sama Wave mun naa la koon am na 1 million 800, soxla ma si salaamaaleykum.
Man damaa lijjanti 1000 francs Bamba buy jóge ci Bamba mu wéef ma pour ma noppi, wala benn sëriñ fay ma pour ma ne damay yàq Bamba. Ban sëriñ moo am jot ne Kaliphone xaaral ñu fay la pour nga yàqal ñu Bamba? Ban sëriñ? Ñoom ñëpp ay dóorkat lañu. Ñaata yoon laa fi teg ay sëriñ téegal leen ne bàyyi leen ñii ngeen di gëm duñu salaamaaleykum. Ñaata yoon? Bu dee mën nañu dara, pauvreté bi nekk biir Dakar nañ ko fa jële, agression bi nekk Dakar nañ ko fa jële, insécurité bi nekk Dakar nañ ko fa jële. Bu dee mën nañu, duñu dara. Léegi soxna si dégg ngeen ko. Léegi moom nee na Bamba moom tëddewu ko, moom lu wax na loolu, mais nee na Bamba jël na awraam dugal ko ci gémmiñam ba daanu, Bamba xoj ko pour mu war na sperme bi. Loolu moo ko feebar ba léegi. Soxna si, mën nga ubbiwaat sa micro nga gën a expliquer.
Te gis nga Bamba, loo ci xamul, Bamba këram bi nekk Mbuur, boo fa demee dalay wóor ne ay meer yoo xam ne da leen di leer ne suba la ñuy dee nga fay fekk ay paa yu am daraja. Ndax gis nga Bamba am na benn paa, maa moom fekkante nañ fa ñaari yoon, mais bu saa yu ma demee fa laa koy fekk nag, mu ne ma ne sama doom bi daa mel ni xàmmee naa la, ñu wowoon fi keroog. Ma ne ko ankañ. Paa bi ñuy waxtaan ba muy ñibbi Dakar daa jëloon sama numéro. Paa boobu démb laa ko woo di ko expliquer li Bamba def, di ko dem moom Bamba fam auberge Dakar këram la. Ma ne ko Bamba lii ak lii la ma def. Mu ne ma ne déedéet soxna si, man li ngay wax nii daf maa jëlee kaw, ndax Bamba man sama kër la nekk. Donc man sama liggéey moom paa bi si boppam ne ma ne moom liggéey gi muy liggéey xaalis bu weex tal la ciy fay. Mais moom si jëm boppam ba mu duggee ci Bamba la affaire am yëpp yàqu, la affaire am yëpp yàqu. Nee na ko ba ci max bi li tax mu nekk këram Dakar, woo ne ko ne man de Dakar laa bëgg a ñëw, ndax affaire kii bi may def, affaire max bi may def fii nii dafa xat. Paa bi ne ko bu dee loolu la, man sama kër man kenn mën maa fa nekk, mën naa laa faa abal ba kii bi jàll. Te ba tey génnul këru paa bi. Man paa bi tey ba ma ko woowaatee tey dama ko ne yow Bamba anam comme sa kër la nekk. Mu ne ma ne Bamba de dégg naa ko ay 4 heures ci ngoon, woo naa ko jëlul, mais damaa woo ki ñuy naan Birane. Birane ne ma Bamba day dawal. Bamba bu ma ko woowee duñ ko jël, boo ko woowee 10 numéro sax du la jël. Même ki nga xam ne ñoo nekk seen secrétaire, numéro yi mu leen joxoon yëpp boo wootee du jël. Man paa boobu expliqué naa ko yëpp, mu ne ma ne kii man damay bañ a kii sax, damaa bëgg mu génn fi mu nekk nii. Mais moom ba mu duggee sama mbir ba tey gisatuma avancement. Ba pare li ma jotoon a am yëpp laa perte. Paa bi si boppam moo may wax lii.